Laay supervisé.
Ñëpp ci Solo ko ñendu.
Maanaam premier ministre ñanduwut, journaliste privé bi ñanduwuñ, waaye ministre de l'intérieur daal ak waa RTS ñoom laa gis. Ma ne mbir mi nag daa mel ni kon presse privée bi ak Ousmane ak ñun militant yi ñun tàmm nañ ko.
Miin nañ ko.
Waaye
Bamba avocat la.
Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa déedéet koy.
Maa ngi jàll bennoo rek ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko ba mu àggale mébétam yëpp. Naka noonu la ñuy ñaanale Seydina Khalid ibn Walid mi nga xamante ne moo toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. Waaye nag ci wàllu aada ñuy nuyu sunu kilifa. Li gën a néew ci lim ci mën a def mooy bakkanam moo ko yee ci ñun. Moo ko yee ci ñun nag tekkiwul ne moo ko def ci ñun. Kon mi ngi woon ci ñun. Dañ ko judduwaale ci askan yan bokk, dañ ko judduwaale ca meen yañ bokk ak gaño yañ bokk. Waaye nag moom la sama borom may taw feexu mu taxaw woote ko, énoncé ko ci anam ba gën a rafet ba kenn ku nekk ci ñun yëg ci sa bopp, engagé wu ak moom. Borom maqaama day wax ne al fadlu lil mutaqaddimi. Ku yëgati sa patriotisme di bëx bëxi ci sa dënn, liggéeyal Sénégal jaral la lépp ba jaral la sa bakkan. Ah, dëgg-dëgg nag ki ñu ko war a gërëmee nag mooy le président Ousmane Sonko, ndax moo gaaral teraangay àddinaam, mooy ab liggéeyam, gaaral ab deram, ñu di ko wax loo xamante ne weñ bu ca dal deetem am ndey, am baay, am njaboot, amay soxna. Waaye gaaral bakkanam ba wa yaatihil mawtu min kulli makaani wa ma huwa bi mayitin. Mënoon naa faatu jamono bu nekk ci combat bi, moo xam ca grève de la faim bala, moo xam ca barricade bala, moo xam ca ban ko njëkkee enlevé la. Jamono bu nekk mënoon naa faatu, waaye reculé wu d'un iota ci gëm-gëm yi nga xamante ne moom la am ak principe yi nga xamante ne moom la am. Ab discours am di discours boo xamante ne ku bëggul dëgg wala ngëm nekkul ci yow du neex ci say nopp, ndax du def mukk discours de complaisance, du ragal kenn sa gannaaw. Lu jamono métti métti, discours de vérité moom la ñuy moom lay servir sénégalais yi, parce que nag ak dëgg gu metti, waaye tey dëgg nag moo gën maanaam wax ju neex te lépp di ab safaan. Kon jëmb jooju buñ dajee tey nga xamante ne ginnaaw lu ñu boole ci ak bokk, ginnaaw lu ñu boole ci pas-pas, ñun ñii fi toog suñ dénominateur commun mooy le président Ousmane Sonko. Kon kooku faw ñu beral ko am nuyoom, faw ñu beral ko, tatagal ko, xamal ko ni bis bii bisam la, te lépp lu koy defar ci kaw ba ci suuf taxawe na ko, comme amit yabal na ko fi. Kon loolu ñu ngi koy seeral Sénégal yëpp, di ko ci santaat cant goo xamante am na tàmbali waaye yëmul fenn. Comme ni ko Serigne Cheikh waxe léegi, ma di ko nuyu moom mii Mbàkke te di ko ziar, ndax bu ma nekkul woon ak moom assemblée, mu nekk vice président di sama kilifa ci liggéey ba it, fu ñu daje ci réew mi ma jox ko cër bi mu am ci man ngir jëmmi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullah. Ndax man dama bëgg Serigne Touba ba li bokk ci moom amu ci lu may bokk ak lu may yenu. Ak foo man di bokk ci sëriñ bi, boo ma nee Mbàkke, la ma daal di ñor mooy jëmmi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillah mi Yàlla feeñaloon ci geñu gi. Xorma jama la ameel, hadiye jama la ameel, ak serviabilité ba mu la war a ameel, nga xamante ne loo soxla pare naa pour taxaw ci. Waaye moom mii nag day perub diggal ci biir askanu Mbàkke woo wi. Li ko def perub diggal ci askanu Mbàkke woo wi mooy ñii ma wax ñëwuñu fi woon ngir di defal promotion ay askan. Déedéet, dañ fee ñëwoon di defal promotion ay valeur, di defal promotion ay principe. Te moom miin seen ndona la ca loolee, moom Serigne Cheikh Thioro mi. Ndax tey jii buñ naan maam Thierno, ñun ñoo naan maam Thierno de, waaye jëf ju rëy jii mu def ba tax tey jii àddina di ko fàttaliku, te ba keroog ñuy wal ci bëfte gi duñ dañ mukk di ko fàttaliku, ba mu koy def fanweeri atam tudaa ca tuddee ci tegu ci at yii Serigne Cheikh toll ci la toll woon taxaw taxawaay bii mu taxaw.
Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah mi nga xamante ne moo boole woon yanu temporalité ak spiritualité, mooy war a liggéeyal Yàlla lu sauvé jaam ñi, waaye war leen a fexeelal, xalaatal leen projet boo xam day jagalit seen àddina. Boobu moom moo magoon ci génération boobu te 40 at la am. Mu mel ne ñoom fañ toll woon am taxawaay ya ñu am, sama borom defaat na ci seen silsila seen sët boo xamante ne toll na foofee, waaye am taxawaay boo xamante ne bu minute ne booba it xam ne yéen a meloon ak muy sa bakkan, sa der, sa teraanga, lépp joxe na ko ngir réew mi. Dem nañ ba di ko génne ci askan wi mu bokk ngir ay conflit politique ak it taxawaay bi nga xamante ne moom la am te dellu ginnaaw waral ko. Ca jamono yooya ma bind ab article ne leen ah kay, loolu kum soob mën nga koo wax, waaye le Sénégal des valeurs xam nañ ne bu fekkoon ne ab caq la, moom Serigne Cheikh mi ab diggal la cay doon, ndax foo ko jël ci ndey wala ci baay mu dellu ci sëtu yonent bi wala mu dellu ci ab buur. Boo dellu ci Lat Joor dellu ci Alburi, boo dellu ci Alburi dem ci sëñ Afiya Buso, boo dellu ci sëñ Afiya Buso dem ci Xaalima Jaxate Kala, boo demul ci Xaalima Jaxate Kala dem ci Serigne Cheikh Afsa mu jur baayam. Maanaam wilaaya ak ngar mi moo ko dar ba mu ganee àddina ba léegi. Waaye wallahi loolu li muy rëy rëy rëy, su fekkoonte ne do wa sa'a laha sa'yaha daa baax ci loo gis. Wa man araada laaxirata wa sa'a laha sa'yaha la Yàlla wax. Ku bëgg dundu ëllëg ga, waaye nag ci fii ci àdduna nga dox doxin wa mu laaj. Ndax lii ma wax nii kat, tubaab yi ñooy wax ne le di présomption de savoir, waaye la naissance n'est rien d'autre qu'une présomption de valeur. Ak ku la mën di jur, boo amul taxawaay doo dara. Moom nag sama borom defar na ko mu am taxawaay, taxaw taxawaay mag ñi ca fa mu ko war a taxawee, ba histoire turam retenir na ko te bind na ko ci arafi wurus yoo xam ne du dañ ba mukk. Noonu mu ko taxawee ci réew mi, noonu la ko taxawee ci bokk gi. Bi ñu yëgee ne day ñëw ci jotaay bii, Cheikh Mouhamad Mourtada Mbacké mii di way juram, di doomi Serigne Saliou moom Serigne Massamba, Serigne Modou moom Serigne Abo moom Serigne Fallilou, Serigne Mahmoud Mbacké ca Diyooli, ca Imam Malick Dramé ca Andulahi, Baye Jili Ndiaye, sëñ Khadim Moustapha Abdoul Aziz, sëñ Makhtar Ma Banji Ndiaye, boolem nit ñu baax ñi nga xamante ne koo ci lim maamam defal na Sénégal loo xam Sénégal mënu koo fay. Ñëpp ku nekk am nga mbégte, am nga kontante, boo àndul ak moom it daje fekk moom. Kon Serigne Cheikh, da ngaa baax rek, da ngaa yiw rek, waaye man kenn rek laa ci say jëfandikukaay, ndax man nangu naa ku bokk Sëñ Tuubaa fu ma fekk moom ma, ndax loolu du wàññi ci sama daraja dara. Barke borom Tuubaa da ko yokk, waaw, da ko yokk rek. Loolu moo tax bu ñu nekkee ci assemblée.